Sababu bis bi tey mooy que tey bi ñu ñëwee ba nekk fi en tant que directeur des études, donc waxtaan nañ ak ñi ñu war a waxtaanal, ñu xool ne peut-être école bi war na ëpp ni mu mel tey. Ñu ne léegi nañu woote jéem a waxtaan ak population bi. Xool nañ, seetlu aussi que ne population bi intéressé wu na, mais malheureusement dañuy am toujours problème pour mën a xool naka la ñuy def pour xale yi mën a ñëw. Alors bi ñu xalaatee, waxtaan, xool nañ ne aussi jërëtul sax ñu koy tuddee fin d'année comme di daan am traditionnellement, naan fin d'année, fin d'année, mais ñun nañ def mobilisation sociale, daal di jël benn thème bi nga xam ne dañ koy tuddee njariñu école gox ak waa gox bi, lan mooy seen rôle ci école bi, ak école gox bi aussi lan mooy njariñam par rapport aussi ak population bi nga xam ni ñoom ñoo fi nekk. Voilà. Bon, effectif bi vraiment ça tourne autour de 150, 150, 160, comme ça quoi.
Ginnaaw bi nga xamee ni dañ doon taxawal benn fin d'année ci école bu ñu tuddee école Cheikh Mamadou Lamine Bara, ñu daje woon fii ci muy école primaire bi. Yàlla def ñu doon jox ay neexal ñi nga xam ni ñoo jël, ñoo am notes yi nga xam ni mooy notes yu kawe yi, ñu leen doon jox seen i neexal tey ji. Loolu moo taxoon ñu daje fi. Ginnaaw loolu it ñu defoon fi benn centre de formation pédagogique, ndax dañoo gis ni loolu lu fi jafe la, lu fi manqué la, loo xam ne gisuñ ko ci dëkk bi. Ginnaaw bi nag ñu am ci ay xalaat. Biñ ci amee xalaat nag, ñu waxtaanee képp koo xam ne sa xam-xam màcc na ci wet googu, muy inspecteurs yi. Ñu def ay réunion, waxtaan. Yàlla def it ñu def ci ay documents yu am solo, waxtaan ci, gis ni loolu lu mën a nekk la, ñu tënk ko. Biñ ko tënkee it, yut ko sëñ bi nga xam ni kenn amul droit def dara ci dëkk bi, rawatina lu jëm ci wet googu, te waxtaanoo ceeg moom. Bi ñu waxtaanee ak moom it, mu rafetlu ko lool. Wax dëgg Yàlla, jox ñu ci ndigal ñu taxawal ko. Yàlla def première promotion bi nga xam ne ñoo doon génn ni ñoom lañ doon jox seen i diplôme. Di wax ni jàng moom, li am solo rek toujours mooy qualité bi. Qualité rek moom mooy, du quantité waaye qualité. Qualité moom bu amul rek, njàng day xaw a des. Ndax biñ demee ci sëñ bi, loolu lañ wax, nee nañ jàng moom nit ki mënut a jàngale te formé wuñ ko. Fokk bala moo jàngale dañ koy formé. Moo tax na kon ñoo amoon xalaat boobu, sos centre boobu. Wax dëgg Yàlla, tàmbali na, Yàlla defal na ci ndam ba nga xam ni première promotion bi génn nañ li, ñoom lañ doon jox seen diplôme, ñoom lañ doon seen jox seen neexal. École franco islamique lañ koy tudde, ndax école la boo xam ne lépp loo xam ne programme état bi moom lay jàngale, ñu bu officiel bi ba pare, mu nekk école boo xam ne bu ñu reconnaître la. Kon franco islamique, mën naa wax ni kon loolu la école bi tudd. Kon nag école bi, école bu ñu reconnaître la, mu jàngale programme état bi, programme officiel bi moom lañ fiy jàngale. Première yi ñi nga xam ne ñoo fi njëkk génne, daaw lañ fi njëkk génne. Yàlla defoon na ñu ne ñu amoon 100%, nga xam ne ñu fa gënoon ñëpp am nañ CM2, am certificat. Yàlla defal ñu am 100%. Ren jii kon nag mooy suñ deuxième année. Ren jii it, wax dëgg Yàlla, résultat yi génnagut, waaye ñi ngi yaakaar xëy na bu génnee dinañ ci am lu demee noonu. Waaw, bi loolu xewee it, xam naa collège bi incha Allah année prochaine yi danañ ko ubbi, moom it dana tàmbali. Bi nekkee ci jéego yooyu nag, ñu xalaat ni am njàng dafa war a am qualité, ndax bu amul qualité rek lu baree bari dana sooxe. Moo tax nag ñu daal di sos benn centre boo xam ne centre de formation pédagogique lañ ko def. Ñi nga xam dañoo am bac arabe ak ñi nga xam ne am nañ niveau bi te même amuñu diplôme bi, ñu jël leen di leen fi former, nga xam ne ñoom it bu ñu fi génnee danañ mën a doxal njàng moom mu nekk.